Ku mësa laaj Sëriñ Tuuba luy melaw lawhul mahfuz. Sëriñ Tuuba ne ko guddaayu lawhul mahfuz toll na ne diggante asamaan ak suuf juróom-ñaari yoon. Daa takk ci aras, lépp lu war a am ma nga ca ba bés pénc. Allawhul mahfuz lañu njëkk a bind mooy: man maay Yàlla, amul benn buur bu dul man. Muhammad sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama samab jaam la, samab yonent la, maa ko tànn. Képp ku nangu sama dogal, di muñ samay nattu, di sant samay xéewal, danaa ko boole muy siddiix, bi maanaa ku dëggal ab daraja la. Dekkal ko mu ànd ak siddiix ya